Salaamaaleykum Seydou Oustaz Massila Kane. Tey nag damaa ñëw indi benn question bu am solo, ndax Yàlla lu mu wàccee ci jamono rek am na leçon bu nekk ci biir, te bu ko soofantal ba ñàkk koo jàng, bu mu lay yéemit ba nga ñàkk koo jàng. Tabaarakallaahu, am njàng day yokk xam-xam, am njàng day yokk xam-xam. Dafa am lu xew muy mbiru Baydi bii ñi gën koo xam ci Ahmed Ndiaye. Mu nekk ndaw loo xam ne dafa jël mala bi ñu woowee mbaam di participer ci course boobu ñuy wax course mbaam ca Thiès. Fa tabaarakallaahu, bi mu ñëwee ba course bi départ, mbaamam bañ lank, te loolu nag ku xam mbaam xam ne baaxu mbaam la bañ. Fa tabaarakallaahu, moromam yi dem course ba am ku jël première, am ku jël deuxième, moom mu jël ndaare. Xoolal mbiru Yàlla, Yàlla dogal ci jël ndaare googu noonu turam wër ci àdduna bi yépp, ba ki jëloon première sax kenn xamu ko, kenn déggu ko. Ñu bëgg nag ci njàngat nga indil ñu njàngat googu noonu ci kemtaanu Yàlla yooyu ak melokaanu Yàlla yooyu nga xam ne jamono bu ne mu ngi koy wane ci nit ñi, di ko wane ci xaalam bi, di ko wane ci lépp. Lan lañ ci mën a jàngee comme lecture, ñu bañ ko def rek coow ak challenge boo xam ne nii dañ koy yéem rek, après bu passé passé na. Njàngat bu rëy mu ngi ci moo xam ne bu ngeen dégloo oustaz, yaakaar naa dinañ ci am lecture bu am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wilane, ñu ngi lay sant bu baax. Yàlla day jékki-jékki rek daal di am lu mu wàccee, ñu war cee jàng, war cee tabaarakallaahu waaroo. Waaye phénomène boobu coow li bari na ci lool, waaye ba tey rek l'islam moom lépp lu ñëw rek na seet lu baax la, alalam la, la ca bon mooy yee ci nit ñi. Waaye mbiru xale boobu muy Ahmed Ndiaye ak mbaam mi, jàngat yu bari def ci am. Wilane, borom bi xam nga tudd na mbaam ci alquran, waaye borom bi moo ko jëkk a tuumaal, mbindeefam la, Yàlla am na sañ-sañ ci kaw ku nekk. Waaye misaal yi mu joxe ci mbaam yépp am njàngale la, ndax wax na fee masalu alladina xumilu tawra suma lam yaxmiluha ka masalil ximeeri yaxmilu asfara. Foofu ma ngay wax ñi nga xam ne nii xëy na la ñu jàng ak formation ba ñu am daanaka jëfewuñu ko, wala boog la ñu yenu dégguñu ko, maîtriser wuñ ko. Kon tey da ngay dégg ni kon mu ni ñooñu dañu mel ne ay mbaam mu yenu ay téere, diisaay wa rek la cay am, may amu ca lenn lu ko cay jariñ. Beneen bi ci des, xam nga wax nee na inna ankaral aswaati la sawtul xamir, nee na baat bi gën a soof ci baat yi mooy baatu mbaam. Seen Cheikh nag nee na rëyaayu baat ba dafa ëpp njariñul mbaam ma, fa baat ba tollu njariñ la àggu fa. Waaye borom bi dafa mën a xuloo nag, ndax bu nee baatu mbaama soof moom sunu borom, Wilane, xanaa xamoo ni mbaam li tax baatam soof, mbaam munta ŋaax rek yem ca. Yooyee di gunge ŋaax ga nag bokk na ci li soofal kàddoom moom baatu mbaam. Dégg naa ci sunu mbokk Oustaz Alioune Sall mu ciy wax lu yéeme, loolu it jàngale la, ndax nee na gaynde dafa ñëw ci mbaam ni ko waaw yow lu tax nga nekkee fi fàdd nit ñi, soxor lool, nit ñi di la muslu, te ku jàmbaare rek ñun la gaynde nga. Man mi nga xam ni nag bagage yu diis ci kër gi man lañ koy yen, man mbaam, te bu ñu bëggee xas nit ci nit ku doyee la wala ku ñàkk fayda, dañu ko naan yaa mbaama yem wala mbaam nga. Nee na gaynde ni ko man sama fulla ak sama fayda moo tax ma am loolu, moo tax ñu respecté ma, waaye yow mbaam ñàkk fayda goo ñàkkal fayda sa bopp moo tax lu waay bu xëpp la ko. Waaye Wilane, mbirum xale bi jàngat yu bari da cee feeñ, waaye conseil bi lay jëkkee. Xale bi fii mu toll, ab xale yàgg na fee toll am xel, ay waajuram ñàkk ay moyen ba fa mu war a àgg ci jàng ak xam-xam mënu fa àgg. Kon bu Yàlla dogalee fenêtre ubbeeku boo xam ni mën nañ caa am lu ñu ko toppatoole am njàngam, li gën di priorité, jëndal ko mbaam baax na, jëndal ko fas baax na, waaye loolu li ko gën di priorité mooy dafa toll ci moment jàng, na jàng. Su waaw nañ na ko nañ ko na jàng. Xale bi gis nañ ci intelligence, waaye gis nañ ci jom. Am na ñoo xam ne defet ak ñàkk defet la ñu yemale, amuñu jom. Waaye ku ne xam na ne xale bi defet bi mu naroon am, defet bi marqué na ko lool.
Boo gisee ni muy appaate ak ni muy xeexatee, ci ngay xam ni defat bi neexu ko. Dem na ba tëkku mbaam mi ba bu nu ni bu nu àggee kër ga, ndax mbaam maa ngi nii, bu ñu dee lekk, bu ñu tegee ngooñ mi par exemple, loolu la bëgg a wax. Moom day jëkkantoo, moo ci ëpp lu muy lekk ba pare ñëw fii bëgg maa def nii, waaye bu ñu àgg ca kër ga. Xale bi loolu feeñ na ci biir waxam, nga xam ni bëgg na, bañ na defet, te it gis na ni ku def infraction bu toll ni bi mbaam mi def dañ laa war a yar. Moo tax moom li mu gis, li muy nekk nag xale, mooy mbaam mi dañ ko war a yar. Su ko defee, beneen jàngat bi ci des mooy ndey daara ji. Ñun ñi ci collectif daara yi ñuy def, dañuy créer ay ndey daara, taalibe yoo yor di leen jàngal. Ñëpp seeni wajur amul ay moyen, am ñu ko yëg ni man de tànnal ma ñi nga xam ni seeni wajur amul moyen, nga jox ma leen, ma doomoo leen. Xale ba dootu yalwaan, bu dee daara juñ yalwaan la, xale ba dootu yalwaan. Bu lekk jotee, kër kooku lay dem lekk ba suur, mu tibbal ko ni ko yóbbul jox say morom waa daara ja. Jigéen ju mel noonu moo feeñ ci ndey daaraam ji, ndax xale bi amul ay moyens yu mu koy jox. Kon moom dafa bëgg a jaamu Yàlla ci moom ak bëgg koo dimbali rek ak baax, xam ne jur na ay doom, ni doom ji, ndax ëllëg mënoon naa wëlbati ko ba doomi boppam nekk ci beneen dëkk, nekk fa doxandéem. Su boobaa dina bëgg lool ñu toppatoo ko. Kon ndey daara ji leçon ma ngu noonu, di ko encourager, di ko ñaanal Yàlla, waaye tamit di sensibiliser ay mbokkam. Ndax bu fekkee dégg naa ci sëriñ daara bi mu ni xale bi yaayam amoon na nisër ci ni bu sama doom ji juddoo te mat a jàng dinaa ko jàngaloo. Yàlla dogal ci la gën yaay ji gaañu. Kon tey bokk na ci ngor ki nga bokkal te mu am décision yu rafet, yéene yu rafet, mu génn àdduna tey sa mbokk la mu yéene woon, loo mën ci mottalil ko nisëram nga defal ko ko. Mooy kii kat yaayam dundul te nisaroon na lii, kon nag nañ ko jàppale ci nisar boobu, dugal ko daara mu jàng. Kon tabaarakallaahu, ay mbokk mi tamit foofu waroon nañu fi taxaw seetlu. Dabaatal nag du wees. Bi ca desit mooy am na lu ci feeñ du neex nag, mooy ndekete loo nekk nekk xale ak loo doye di doye di, bu xaalis commencé génn ak matériel rek nga daal di doon mag, ñu def la mag. Boobu noonu sax ñu def la ko baax, boo feebaroon sax dootuñu la seexlu. Kon foofu li nga fiy jànge mooy ndekete alal. Alaaji Mor Mbay nag artiste la, yal na ko Yàlla yërëm fa mu nekk, daana wax ni loo mën a toll ci ay at te amuloo alal, ab gune nga. Waaye loo baax baax baax, loo man mën a jaamu Yàlla te amoo dara, yaa yiis. Bët yooyu la nit ñi di xool. Beneen jàngat bi ci des moo di jullit yi, bu ñu nekkul ci li ñu war a nekk dëgg-dëgg rek, Yàlla dina leen indil leneen. Li arab yi dañ wax ni man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi. Ku nanguwul jaasi rey la, boo moytuwul aw yeta lay rey mbaa bantu bale. Moo tax ñu xëy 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 ñiy def ay concours coranique di gagné ay diplôme di indi, ak ñi nga xam ni dañoo nekk ci dawaayir yi ñu formé leen ci, seen baat neex lool, ñuy tagg yonent bi. Ñu dem ba loolu yépp benn du la ci jommal. Yàlla indi benn phénomène boo xam ne far force mu jommal la, jëfloo la. Loolu tamit jàng mu rëy la. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nag dafa wax ni dafa am lu ñuy wax ruuxul idraak. Boo ko dundalul ci sa bopp, boo demee ci téere yi doo dégg téere yi. Mooy événement yi am nga di dellu ginnaaw di ci jàngat lan la ci Yàlla nam. Ndax nee na bëri ndabu, nee na mband yi ñuy duyee xam-xam, moom Sëriñ Cheikh nee na mband yi ñuy duyee xam-xam ñetti mband la: ilmu riwaayaat, ilmu diraayaat ak ilmu laduniyaat. Ilmu riwaayaat boo ci yemee képp képp, muy li ci téere yi dong dong dong, bul jéem a yeb mukk ki am ilmu diraayaat. Borom ilmu diraaya bu gisul mbind sax mën na laa jàngal. Waaye nee na sax xam-xam bu yemee ci ilmu riwaayaat, yem ci ilmu diraayaat, bul yeb boroom ilmu laduniyaat, ndax ñooñu Yàlla leen di alimentel boppam, moo leen di jàngaleel boppam. Wa allamnaahu min ladunna ilman. Kon tabaarakallaahu, xale bi li may dellu si ginnaaw rek mooy li Yàlla dogal muy dugg ci loxoom, ñu ne ñu ngi ko koy yónnee. Xale bi am na lu koy xaar, njàng.
Bu amee moyen dem bitim réew jàngi, te njàng moomu bu ñu ko yemale ci njàngum français rek, ndax li ci siiw lépp daara la ñuy wax, waxuñu njàngum école. Waaye njàngum école mi tamit nañ ko ci boole, ndax jamono ko laaj. Boo jàngee alquran ba mokkal koy tamit, jàngal sa langue nationale, jàng sa langue réew, jàng langue yi nga xam ni mën na laa suturaal bu ëllëgee nga xam nooy dunde ci àdduna. Kon tabaarakallaahu, maa ngi jéggalu nag, ndax daanaka ñi ci àddu ñëpp ay boroomi xam-xam lañu. Am na ñoo xam ne nag àddu nañu ci, ay nit dal ci seen kaw, waaye ñun jubluwuñ ci dara lu dul rek jàngale ak yeete. Wilaan, yal na Yàlla defal ñu dégg, defal ñu topp.